Ñoom ñaar rek ne ci oto, waaye ku ma kepp balaa may. Sëñ bi ne ko xam nga ne maa yow rek ne ci oto. Loolu dafay am ci diggante sëriñ ak taalibe bi. Tamsir Mané dama ànd ak moom ñu jëm Nioro Alassane Tall, may dawal sama oto bi ba ci kanam rek benn jaan traversé. Ma gestu Tamsir, mu ngi ci gannaaw oto bi, dafa rëy ponkal da ñàngal nag. Ma ne ko tam, mu ne ma ne ko demal nga rey jaan jële. Ah, ma ne nga dem rey jaan ji. Tam nag fëxar fëxar yi wàcc, ma yokk lampi oto bi def ko faar. Jaan jaa ngi tëdd ci digg yoon wi nag moom. Tamsir maa ne dem ba jub jaan ji, mu ne xaw ma xet. Ma ne ko sa sëriñ nga àndat, maa la ne demal nga dama reyal ma jaan ji, noo ko def dana dee. Tamsir maa ne mu ne xaaral wut xet. Ma ne koy waaw, kon léegi gannaaw léem baa ngi fii, léem baa ngi nii, léem baa ngi nii, xam na benn léem bu taxaw. Ma ne ko bu dul buddi xet kon nga rey ko. Mu buddi xet wi nga jaan ji yëkkati bopp mu daw. Ma ne ko Tamsir Mané dimbali ma ngir Yàlla, jaan ji wàcc yoon yi ma dem, sa sëriñ nga àndal mu ne reyal ma jaan ji. Mu ne ma ne rayu ma jaan ji.